Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Jërëjëf amis fidèles internautes Feeling Dakar, ñu ngi am mbégteeg bànneex teewaat fii nga xamante ni mooy la première chaîne people et politique du Sénégal. Alors ku ne xam na ni dañoo jógee ci weeru koor, te ku wax weeru koor wax weeru njéggal, weeru yërmande, waaye weeru baalonte ak. Ba tax na ñu ngi leen di baalu àq, di leen baal àq, ndax itam ku ne xam na ni diggante wax ak tontu parfois mu am ay rëcc rëcc, ñu wax loo xamante ni du neex suñu internaute wala ñu def loo xamante ni du neex suñuy internaute. Ñu ngi ciy jéggaluwaat bu baax a baax, ñu xam ne ci matadi doomu aadama la, bu jubee itam ñu xam ne ci ndimbalu suñu borom la. Alors tey ñu ñëw fii nga xamante ni mooy Géejawaay, fekk fi ndaanaan bu mag boo xamante ni Sénégal ñëpp ràññee nañ ko ci liggéey bu rafet bi muy def, waaye ci jom ak fula bi nga xamante ni bi mu nekkee ci art bi ba tey moom la wone, daal di jouer ay séries yoo xamante ni ba tey mu des ci xelu sénégalais yi, des ci xolu sénégalais yi, ñu koy fàttaliku ba tey. Jamono ji nag mu xaw a raar tuuti nag, kenn gisatu ko, wala itam buñ koy gis bëreetul. Moo tax ñu ñëw seet si ko fii ci Géejawaay, fas yéene waxtaan ak moom, xool déjà ni mu jullee, waaye itam ñu waxtaane tuuti ci plan de carrière gi nga xamante ni moom lay def. Kooku nag du kenn ku dul Père Mbaye, Père Mbaye international, waaye Père Mbaye bu Sénégal, ndax sànq ba tey bi may ñëw maa ngi gis koñ bi ñëpp naan Père Mbaye, Père Mbaye, donc buzz bi ak bayre bi bëri. Mon frère, maa ngi lay nuyu, di la jaajëfal, di la bàyyi nga nuyonteeg internet Feeling Dakar, nga baalante àq. Maa ngi lay déwénati, di la baalu àq.
Ah, salaamaaleykum mon frère.
Waaleykum salaam.
Serif, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Maa ngi lay ziar bu baax, di la ndokkeel.
Jërëjëf.
Di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm sumay waajur bu baax, di wax déwénit yi, maa ngi baalu ñëpp àq, man it maa ngi baal ñëpp àq aussi, parce que ñun àq dafa sew. Waaw, léeg-léeg mën nañu tooñ te duñu ko yëg, léeg-léeg mën nañu wax loo xamante ni que am na ñu mu blessé te duñu ko yëg. Kon maa ngi baalu àq ñëpp. Voilà, vraiment di baal ñëpp àq aussi, di ñaanal Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Et di nuyu suma frère bii ma toogal, sama beau frère muy Lamine Fall. Di suma goro, di suma xarit, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Këram nga ma fekk tey.
D'accord.
Waaw, vraiment ñu defee fi émission bi.
Jërëjëf.
Ci bismillah mon frère, di nuyu sa cadreur bi aussi bu baax a baax.
Papa, alors fi may tàmbalee rek, ñu ne Korité, yow ku ne xam na ni l'homme aux deux galons nga, fan nga jullee?
Maa ngi jullee fii ci première dame.
Ci première dame.
Nene yaayu seex yi, maa ngi koy nuyu bu baax. Muy du suma jabar sax, suma yaay la. Parce que koo defar ngeen ànd lu toll ci 15 ans de mariage. Du 15 jours.
Tout à fait.
Voilà, du 15 mois aussi. Nit bu baax la. Nene maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di la ndokkeel, di la sargal aussi, di la ñaanal Yàlla, di ko ñaanal sa njaboot aussi, ñu dund te barkeel. Voilà, fii laa jullee ci moom. C'est su may nuyoo nenne, mënuma ñàkk nuyu aussi tamit Marie mi nga xam ni mooy suma deuxième dame. Moom it muy suma xarit, parce que dañ ne ñaareel xaritu jëkkëram. Moom suma xarit la. Moom it muy ku baax, muy ku yaru, vraiment ku ma déggal aussi. Moom it maa ngi koy ñaanal mu yeggali ak sagoom ci barki yonent bi.
Mais yor ñaari galon, est-ce que yomb na su ko ne ak Sénégal ni polémique aawo ñaareel demee?
Waaw, bon, àdduna moom dara jafewul, parce que lépp expérience la rek, parce que sëy moom bu amee waxtaan rek, bu amee communication, pour man day neex. Li bon ci sëy mooy ngay sëy da doo communiquer ak sa soxna. Erreur bi dafay bari. Tolof tolof dafay bari, parce que xam nga nga nekk jeune, nga nekk ak sa soxna 15 ans de mariage musul fay. Loolu communication la.
Dëgg la.
Ak muñ, parce que sëy bu ñu ko waxee, ñaari woy dencante yi, ñoom ñaar ñëpp dañu war di muñ. Ni ñuy muuree jigéen ne ko boo demee na nga muñ, noonu lañu war a muuree góor ne ko yow tamit bu kii ñëwee na nga muñ. Parce que bu kii muñee te kii muñul rek, coow dafay am.
Tout à fait.
Waaw, te léegi góor ñi ñooy muñ. Waaw, kon nañ gën a muñ rek, bu ko defee lépp mën a jaar yoon. Ah,
Mais yow sa ñaari way dencante am moo ci ñoom problème? Parce que gis nañu polémique bëri na, aaway tendance beeg ñaareel yi, xëccoo bi bëri. Yow dundoo loolu?
Déedéet, man moom wax dëgg Yàlla loolu amul fii quoi. Ñoom ay taalibe lañu, ay nit ñu baax lañu te déggal nañu ma. Voilà.
Donc bu ñu ñëwee ci art bi, lan moo tax ñu gëj la gis ci production yi?
Ah ouais, production yi, waaw, mais c'est normal, ça arrive parfois, parce que tamit du chaque jour nga war a génn. Du chaque jour nga war a am production. Voilà, mais soo amee production da ngay dem nga def ko rek.
Mais am na problème parce que yow ku la xam-xam ne ndaanaan nga, def nga fi série bu mag, Sama Wujju Tubaab la, Sénégal yëpp apprécier ko, adoré ko, def ko seen biir xol. Te ba tey mu ngi nekk actualité. Mais buñ toogaatee gisatuñ la léegi nga jëm ci production yi bees yi xew, am na problème?
Non, amul problème, parce que man maa ngi liggéey, amul problème de, parce que su ma juumul daaw laa mujjee génn. Kooru daaw joué naa ak Even ak Mborodi ci Belle Famille. Defe naa ni loolu yàggul. Voilà, li tax nag ren gisuñu ma. Peut-être voyage bi la, xam nga, parce que artiste maanaam carrière la quoi. Carrière bi da nga koy topp. Waaw, da nga koy topp d'une manière boo xam ni da ngay teg li ñuy wax feuille de route. Léegi sa feuille de route mooy boo tollee fii, ah léegi nag war nga am lii, war nga am lii, war nga am lii balaa ngay yegg ci benn âge bi.
D'accord.
Waaw, loolu nag foofu lañ toll. Bu ñu waree tukki, dañ fiy bàyyi tournage yi, dem tukki, dem uti, dem defar sunu avenir. Waaw, mën a comprendre que.
Man su ma déggee li yow, dafa mel ni kon ça veut dire que da nga jàpp ne art boo ci nekkee des fois maanaam art bi fayul lañ bëgg laa bëgg a wax, da ngay dem xuli leneen loo xam moo gën li art bi, wala du lool?
J'ai pas dit ça.
D'accord.
Waxuma loolu de.
Waaw.
Dama ni la, maanaam boo nekkee artiste nga liggéey ba agsi, foofu nga am feuille de route. Feuille de route mooy premièrement su ngay tàmbali da ngay jàngi métier bi. Jàngi nga ko ba nga gis ne am na lu xaw a mokk, nga ñëw nga pratiquer ko ba nit ñi gis la, xam la, ràññee la. Ah, buñ la xamee nag, ràññee la, buntu ubbeeku na, da ngay génn mën ko exploiter. Xaw ma ndax dégg nga ma.
Waaw, comprendre naa li nga wax.
Xam nga ñun Sénégal fii Yàlla dimbale nañu, nit ñi xàmmee nañ ñu. Waaw nag yoon la aussi tamit ñu war a nekk artiste international, pas national. National bi Yàlla dimbali nañ ñu, ràññee nañ ñu, du ma ne xam nañ ñu ah carrément, mais ràññee nañ ñu. Waaw, léegi nag ah da ngay jéem a am nag beneen lecture, dem bitim réew, ñu jéem la fa ràññee ci yeneen i.
Kon da nga focusaat ci yeneen projet.
Ah oui, yaa ngi may soog a dégg nag. Ah oui, mais loolu lépp li ko indi mooy ah art bi moo ko indi. Liggéey bi nga liggéey fii. Waaw, léegi nag da nga ko war a mottali liggéey fële pour nga mën a am dara yow. Parce que tey looy gën a dem mag di gën a ñëw, looy gën a dem ah at yi di gën a puus, looy gën a dem ay xale di gën a ñëw, di gën a xew, di gën a mën liggéey bi. Waaye yow nag tollatoo fooy amee, fooy utee ay tur wala siiw wala succès, xaalis nga war a dem lijjanti ji noo ko amee. Maanaam dégg nga ma.
Dégg naa.
C'est ça, parce que artiste tukki dafa baax ci moom. Artiste loo mën a am ci sa réew baax na, waaye nag boo amee ba pare da nga war a génn ne bitim réew. Ndax am na ñeneen ñoo xam ni bëgg nañu saafante ak yow, bëgg nañu sëq ak yow ay projet, bëgg nañu liggéey ak yow. Mais boo demul doo mën a jot ñooñu.
D'accord.
Voilà, bu la Yàlla dimbalee nga mën a dem, demal.
Kon temps yaa ngi ci tukki yeeg yooyu.
Waaw, loolu nag moo tax ren bokkuñu ci production benn. Voilà, c'est ça.
D'accord, mais bu ma ñëwaatee ci série par exemple, bu ma cité turu série bi muy Bété Bété, yow ku ne xam.
Joué ma Bété Bété de.
Non, joué woo ci, damay cité série bi. Parce que tax ma koy cité, parce que dañuy wax ci rôle ñeeño, géwél, géer, te yow defoon nga fi Sama Wujju Tubaab, ku ne xam na ni géwél nga, n'est-ce pas?
Man géwél laa, bañuma ko.
Voilà, léegi pire. Man bu ma gisee série bi, gisuma ci ku mel ni yow nga xamante ni mën naa ne rôle yooyu ku ko mën a incarner. Contacté wuñu la wala xalaatoo ni am nga fa place yu demee noonu?
Waaw, xam nga Evenprod ñoom seen liggéey casting la.
D'accord.
Bokk naa ci artiste comédien bu jëkk a signé contrat ci Evenprod. C'était en 2018. Boobu ñoom ñi ngi def Idole. Après Idole ñu def Mœurs. Ah, comme yaa tudd Bété Bété. Bété Bété ñoom seen yëf la.
Ñoom ñooy def seen casting. Voilà. Ah, buñ seen casting, bu ñu xoolee gis ma, mën nañu waxtaan, ñu liggéey. Ah, bu ñu xoolee gis keneen, ñu wax keneen rek liggéey ak moom. Voilà. Mais ñun amuñu droit di forcer barrage. Dañoo war a jouer par force parce que ay nangam lañu. Non, non, non. Liggéey dafa am yoon. Ñoom ñooy bind, ñoom ñooy financer, ñooy teg seen projet, ñooy xool ñu ñu soxla liggéeyloo leen. Waaw, boobaa ñun lu ñu am rek mooy seetaan, encourager, point.
Mais problématique géwél géer, nan nga ko gisee?
Ci ban côté?
Ci askanu Sénégal de façon générale, parce que ñoom ñu ngi joué loo xamante ni xëy na thématique la. Mais de façon générale fii ci société bi, yow noo ko jàngatee?
Non, maanaam comme kii géwél la, duma ko may sama doom.
Kii géwél Géer, voilà, yooyu
kii géer la. Non, non, loolu amul. Gis nga loolu, ku ko gëm rek gëmoo Yàlla. Géwél soo ko déggee mooy ki baax. Géwél soo ko déggee mooy ki ñu géewal. Ñu géewal la, ñépp toog, nga nekk ci digg bi di wax lu baax, kooku mooy géwél. Est-ce que comprendre nga? Tey Sénégal su defaroo à 100 %, 75 % yi géwél yi la. Ndax léeg-léeg nga dégg ñu ne Alaaji Mansour Mbaye, griot bu mag bi, lu ko may loolu? Wax lu baax, jege kilifa yi, xam lu baax di ko wax, di defar diggante yi, kooku mooy géwél. Mais am na ñoo xam ni peut-être dañuy géwél géwél lu. Képp koo gis muy jaxase, géwél xamul lu ñaaw, géwél xamul lu bon. Foo fekk géwél day wax lu baax, ba pare day riche ci boppam, am valeur, am personnalité. Géwél du dàqiwaate, c'est-à-dire léeg-léeg nga dem ci xew, ñu ne sërif ñëw na, sërif ñëw na. Géwél yi nga dugg ziar, soit jaale la wala soit ngénte la. Nga dugg seet ki ngay seet, génnaat di dugg sa oto, nga gis am ñuy dàqi oto bi pour am, pour bëgg lu ñu am. Ñu ne ñoom ay géwél lañu. Non, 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 géwél boobu ñun d'accord ñu ci. Géwél du dàqiwaate, géwél dafay civilisé. Géwél dañu lay xool rek may la. Géwél, nit bu la nee jàkk dina xam ni kii géwél la, wala bu ñëwee am nu mu wax ak yow di nga xam ni kii géwél la. Ngor géwél moo ko moom, tabe géwél moo ko moom. Géwél mën na ànd ak géeram, wala géwél dox ba gis géeram ci bërëb, mu ñëw di ko wax lu baax, di woy sa maam, di woy sa maam. Yow yaay maami borom maami walliw yi, borom maami buur yi. Mais boobaa sa yaram day daw, di nga xool loo am nga jox ko. Mais day xam ni kii wax naa ko ñetti baat, gis naa ni ñëwul. Da ngay gis géwél day tourné ci gannaaw, génne ci poosam xaalis, ñëw xoos la ba nga mën na la sërif teel joxal géwél yi. Géwél bu baax day war a dem xew ànd ak géeram, teel a ñëw ci kër gi di xaar géeram pare, géeram solu ba génn, mu xool ko xam ne lu mu sol nii, ah, jëmul ci xew bañ jëm. Mu xool bosam moo gën a riche, mu sumi ko jox ko géeram, na koy sumi lii da nga sol lii. Ku koy géwél. Géwél day sagal géeram. Géwél day sagal géeram. Am na géwél yoo xam ni soo leen suñ la ñaanee mayoo leen ñu xalab la. Déedéet, ñooñu duñu ay géwél. Déedéet, géwél du wax lu ñaaw, du ko def. Voilà, c'est ça quoi.
Mais
Yàlla nañu gudd fan, yàlla nañu wér, macha
Fi nga taxaw noonu dafa am solo. Nee nga géwél du wax lu ñaaw, géwél du def lu ñaaw. Tey boo toogee gis ñu toll ci société boo xamante ni avec l'avènement des réseaux sociaux, nga gis yàqante bi bëri, waxante lu ñaaw li bëri, ah, nan nga koy dundee en tant que artiste? Te ku ne xam na ni ñi ñu koy def star yi lañ koy def wala xëy nit ñu siiw ñi lañ koy def. Yow boo toogee di gis loolu nga en tant que célébrité, nan nga koy dundee?
Waaw, xam nga nit boo nekkee artiste, war nga xam li tax nga doon artiste. Nit boo nekkee waykat, war nga xam li tax nga doon waykat. Xanaa xamoo feeñ télé rek taxul nga doon artiste. Non, artiste leneen la, beneen dimension la, looy jàng ci leneen la, lu du looy wane ci télé bi. Beneen incarnation la. Moo tax su ma gisee nit ku nekk artiste ba pare jël vie privée am exposé ko ci réseaux sociaux yi, danga may jaaxal. Exemple, Youssou Ndour mës na woo benn artiste Ne ko soo bëggee am dara, il faut faire rare.
Il faut se faire rare.
Waaw.
D'accord.
C'est important, mais du chaque jour ngay nekk ci télé, wala du chaque jour ngay nekk ci xew, wala du chaque jour lañ lay gis. Exemple, da ngay dëkk ak Lamine ci kër gi. Ngeen bokk même appartement, mais Lamine na nekk ci kër gi une semaine du la gis, mais bu la xëyee gis la ne mais sa waay namm naa la leen njëkk wax, mais rare nga. Parce que da ngay beesaat ci kanam. Day kontaan. Artiste loolu daf ko war di làmboo. Artiste warul di fooy boppam ci ay image yu ñàkk fayda. Xaw ma ndax comprendre. Gis nga Image ak temps ñoo yem, dafa cher.
Comprendre naa.
Te billahi lazi ñi fooyee seen image yëpp ci réseaux sociaux yi, bés ngi ñëw dañu regretter. Léeg-léeg sponsor bi ne dama bëgg publicité, mais foog ngeen defal ma casting ay artistes. Ñu indil ko benn artiste, mu ne non, kii baax na, kii du laal suma produit.
Parce que image bi.
Parce que image am moo tax dañu war a veiller ci loolu. Loolu yëpp ci feuille de route artiste bi la bokk.
Kon pour yow parfois yàq bi, artiste bi da ci am part de responsabilité.
Ah waaye yow sa waay, sa waay, sa waay, sa liggéey ak sa vie privée bokk ak sa vie privée bokkul. Sa waay du benn. Sa liggéey sa liggéey la. Li ngay dund ak sa njaboot, li ngay dund ak sa jabar ak sa yaay, loolu yow la concerné ak ñoom. Pourquoi nga koy exposé ci réseaux sociaux yi? Loolu yaa tooñ sa bopp.
Mais est-ce que du parfois ñi itam ñooy dem loqati loolu génnee ko wala ñu la jege?
Waaw, man exemple, man sama bopp laa mën a jël exemple. Man Man est-ce que maa ngi ci yooyu?
D'accord, oui. Non, dégguma la ci.
Waaw, lu tax? Parce que nekkuma ci. Léegi boo ci nekkul, est-ce que di nga am yow di ñëw fekk ma sama kër di loqati li fa nekk di ko génne? Man ñàkk ma noonu fayda.
Mais est-ce que parfois du entourage itam, ñi xarit yi?
Gis nga nit, waxuma sax artiste, mais nit d'abord, nit da ngay sóor say nawle, c'est important. Léeg-léeg nga am nga takk soxna, sa soxna fameem da nga leen war a bàyyi xel. Xaw ma ndax comprendre. Bu dee ko am jëkkër la, jëkkëram fameem da nga ko war a bàyyi xel, parce que luy jóg ci ñoom lay dal. Yow de sa jëkkër ji dafa ñàkk fayda, yow de sa jëkkër ji dégg nañ ko nangam yow, parce que boobaa pression bi familiale bi day joué ci moom.
Tout à fait.
Moo tax ñu xamul image, moo tax ñu koy fowee pour man. Mais image kenn du ko fowee sa waay, wallahi azim, image kenn du ko fowee.
Kon yow kàddu yu Youssou Ndour yooyu daf la bokk na ci li tax nga gën a nga xoolaat sa image.
Mais Youssou, Youssou, Youssou.
Ñu ngi koy ziar bu baax Youssou, patron TFM.
Youssou icône.
El Hadj Youssou. Récemment gis nañ ko mu dem.
El Hadj Youssou.
Waaw.
Icône la.
Icône la effectivement.
Kooku kilifa la.
Tout à fait.
Kooku pour man Sénégal sax xamaguñu ko. Ba xam nga ni ay wayam ñu ngi koy jël di ko jàngale ci école yi nekk ci réewu tubaab yi. Waaw, loolu maa ko sàcc wax la ko, ay wayam moom Youssou.
D'accord.
Ay termam, ay wayam ñu ngi koy jàngale ci réewu tubaab yi. Kooku Sénégal xamagu ko sa waay. Moo tax booy xool référence yu mel noonu, mais Youssou, Youssou macha Allah. Mais est-ce que di nga toog balaa jeg moom ci mbedd? Gis nga entourage dafa am solo. Yow li Ndiaga Mbaye waxoon rek, yaa ñu saf, waaye bu mu la tax a wax loo xamul, bu mu la tax a defit loo xamul. Ku ne am nga ku la saf. Nañu tey rek te am respect suñu bopp. Waaw, nañu tey te am respect suñu bopp, c'est important, c'est important.
D'accord, mais parfois di nga gis ñoo xamante ni sàmm nañu seen image, réglé nañu ci artiste et tout, mais dafa am ñoo xamante ni ñoom la ñu woowee peut-être ay influenceurs, dañuy jël seen image wala jël seen vie teg ko saaga yu demee noonu. Loolu peut-être du ci artiste, peut-être comportement la.
Serif.
Waaw.
Gis nga fii ku ne am nga looy nëbb. Gis nga Yàlla moo ñu gën a xam, moo ñu gën a jege suñu buumu xol yi, mais daf ñu suturaal. Xaw ma ndax comprendre nga, Yàlla suñu borom daf ñu suturaal ñun jaam bi, waaye yow it suturaal sa bopp. Saa gis nga bu la Yàlla suturaalee, ku la bëgg a yàq moom moo yàqu.
D'accord.
Boo suturaalee sa bopp, ku la bëgg a yàq moom mooy yàqu. Xaw ma ndax comprendre nga.
Bien sûr, bien sûr, je comprends.
Waaw, mais bu fekkee ni loo def wax ko, mais loolu yow suturaaloo sa bopp. Dafa am benn bés ñu nettali ma benn histoire. Paa bi dafa ànd ak sëtam. Romb rek gis ay nit di def yoo xam ni Paa bi mënoon leen woo yedd leen ci beneen anam, mais dafa taxaw di xaawi seen sutura, xaawi seen sutura. Ba sët bi dégg ko, ñu ànd dem. Sët bi taxaw ba ci àgg ne ko: "Waa maam, li nga def nii nag?" Mu ne ko: "Ñii dañoo bon." Mu ne ko: "Waaw, mënoo leen woon wax waxee neneen wala nga woo leen ci kër gi?" Waaw, mu ne ñii daal lii baax na ci ñoom. Mu ne ko: "Baa xam da nga xaawi seen sutura?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ah maam, bu Yàlla fayoo nag?" Xale bi moo ko wax sët maam ji. Sët bi. Ñu delluwaat ci kër gi, matul 15 minutes, benn kilifa ñëw fekk maam ji toog, moo koy nettali li mu doon nëbb 30 ans, 40 ans ci gannaaw. Waxu xale bi dellu si mooy Yàlla fayu na. Ku suturaal nit, sunu Borom suturaal la. Fii ku ne am nga looy nëbb, fii ku ne am na loo xam ne boo sañoon kenn du ko xam. Mais sutura, c'est important.
D'accord, c'est important, am na solo. Alors fi may ñëwaat encore, ngay porteur de voix et gis nañu tey ñu ngi ci gouvernement bu bees, ñu ngi ci nguur gu bees. Est-ce que d'abord gis nga sa bopp tey ci culture Sénégal ak ministre de la culture bu bees bi nga xamante ni mu ngi ci gouvernement bu bees bi?
Ah ça va, dugg nga ak man foo xam ni dama ci am benn plaignant. Waaw, maanaam mais plaignant boobu dañ ne ma bul ko wax. Waaw, plaignant bi dañ ne ma bul ko wax, moo tax duma ko wax.
Lu tax bu ñu la buñ ko wax, bul ko wax, lan mooy problème bi?
Non, dama mës a sama premier voyage. Sama premier voyage, xam nga ñun bu ñu amee festival international, bu ñu amee invitation officielle bi, bu ñëwee ak réservation hôtel bi. Waaw, dañ koy booleeg suñuy document dem déposer ambassade. Mais ci diggante boobu dañuy jëlaat invitation bi ak réservation hôtel bi, boole kook benn lettre boo xam ni dañu koy adressé ministre bi, muy ministre de la culture. Période boobu nag Alioune Sow moo fi nekkoon. Et ñu déposé pour moom ci wàllu billet, parce que ñoom ñoo ñuy jàppale ci wàllu billet yi. Waaw, léegi nag ñoom avant ñuy joxe lenge yi, ñoom avant ñuy dem, ñoom validé nañ sama billet. Ah, Yàlla dogal nag changement am. Ah, léegi ñoom ñi remplacé Alioune Sow ñëw, mooy daasam bi, daas bi ko remplacé bi ngi tudd Bokum, suma jumul, monsieur Bokum. Ah waaw, man nag voyage bi dem ba des ay 3-4 jours. Man nag comme bi ma wootee xamal nañ ne ma ne validé nañ sa billet. Ah, kon li ci des rek mooy jox ma sama billet. Mais ki remplacé dage bi mu ñëwee appliqué wul ci billet bi. Waaw, loolu nag daf ma marqué. Waaw, daf ma metti. Waaw, teg ci sañ-sañ bu doy waar ne moom bon billet bi moom voilà. Boobu nag sama xol jeex na.
Parce que 4 jours préparé woon nga voyage.
Mais
Defoon nga da ngay dem ba tàggoo, xam naa tàggoo woon nga sax ba.
Waaw, non, mais li Sëriñ Babacar Sy mës a wax.
Radiyallahu taala anhu.
Nee na li nga nekk te xam ko mu jaral la, ki ci nekk te xamu ko lum ko jaral pour mu yàqu, yow mi ci nekk lum la na la jaral plus pour mu defaru. Man leen billet bi far fos dangeen koy jënd. Waaw, fa laay yem nag. Waaw, Yàlla dogal na mujj nañ ko jënd.
Mujj nañ ko jënd.
Ah oui, parce que tamit sa waay, ah ñun dañoo liggéey ci réew mi nag. Ñun wane wuñ ci lu ñàkk fayda, defuñu ko fi. Voilà, te ñun lépp lu ñuy def ci côté ministère dañ koy jaarale ci yoon. Voilà, wax dëgg Yàlla. Waaw, may profité di fa nuyu ki nga xam ne mooy sunu tutelle ñun, à part ministre bi, muy Khoudia Diagne DEA, direction des arts. Parce que ministère de la culture dafa bëri ay pàcc.
Tout à fait.
Ñun fi ñu bokk, ñun comédiens yi, mooy direction des arts. Ki fa nekk mooy Khoudia Diagne. Maa ngi lay nuyu, borom fi penc yeeg ñaar yi. Yow da ngaa baax gën Khoudia, loo dund doyul. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax parce que moom dafa jàppale comédiens yi. Khoudia, waaw, dafa bëgg comédiens yi. Moom mi ngi def lu ne pour comédiens yu réussir, te ñu loolu lañu soxla. Voilà, léegi nag di profité du nuyu ministre bi muy madame Khady Diène Gaye. Maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, ministre de la culture, jeunesse, sport la boole. Waaw, di la wax ni Yan bi diis na, mais Yàlla nga ko
Mais yéen, ndax gis ngeen ci seen bopp exactement ci nguur gu bees? Parce que ren ñëpp nee nañu dund dëkk bi metti na, dund bi metti na, ñu bëri nee nañ gisuñu seen bopp ci korité bi. Yow, d'après ni nga korité daaw ak ren, est-ce que am na changement bu bëri?
Mais d'abord dañuy sant Yàlla. Bu baax nag, julliwaat ci yonent bu tedd bi, parce que sunu borom bu ko neexoon ñun ren duñu fi fekk. Dafa ñuy faat yóbbu ñu barsax. Ndax at mii daaw ci heure bi sama benn xarit ñoo àndoon bi ñu ci jour korité bi doon baalu jaax, ren fekk ko fi.
Yal na ko Yàlla
Muy Lamine Ndiaye.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Di ko ñaanal suñu borom yërëm ko te xaaree ko àjjana. Pour wax rek ni la nit li mu waree sant Yàlla dafa bari.
Tout à fait.
Gis nga nguur gi, man dama leen di ñaanal rek nag. Metti na parce que yor commune sax, commune yombul. Waxuma laak nga yor ville, waxuma laak nag nga yor Sénégal bi yëpp. Sénégal du dëkk bu ndaw de sawaay. Kon yan bi ci ñoom Yàlla nañ ko attan, dis na mais Yàlla nañu ko attan. Rek laa am. Léegi li ci topp mooy, pour man nit ku nekk yaay sa gouvernement, yaay sa gouvernement wu bopp. Nit ku nekk yaay sa état wu bopp pour man. Mais nag li nga war a séq ak état, da nga ko war a séq ak état te mu jaar ci yoon. Loolu nangu naa ko. Parce que état moom boo valable rek, boo nekkee nit bu valable, lépp nga teg ko ci axe, da ngay mën a liggéey ak ñoom. Xaw ma ndax yaa ngi may dégg.
Bu baax.
Bëri na ay artistes yoo xam ni peut-être mën nañu critiquer nguur wala mën nañ critiquer état. Te fekk ñoom li war newul ci ñoom. Artiste li jiitu mooy foog nga formel. Xam comprendre nga. Lépp luy document lu comédien war a am, lépp luy document lu nit war a am, da nga koy wuti nga am ko.
Nga am ko pare.
Parce que état këyit la xam. Tubaab këyit la xam. Mais maay diw, man maay Père Mbaye ay après. Mais li nga bëgg buñ la ko deful nga mer. Parce que yaay Père Mbaye, c'est pas comme ça.
Tout à fait.
Demal nga uti lii wane ni yow à part Père Mbaye bi am nga leneen luy confirmer ni yow artiste nga. Est-ce que comprendre nga?
Bu baax.
Voilà, nga valable ci lépp. Lépp luy carte artiste, lépp loo xamante ni que nit da ko war a am rek. Yow demal nga uti comme ni ngay amee passeport, comme ni ngay amee carte d'identité, comme ni ngay amee permis. Waaw, noonu nga war a amee nag li nga xamante ni que nag mooy wane ni yow artiste nga.
D'accord, nga mën a kaas say droit. Am na solo. Fi ma bëgg a mu daanele rek, gis nga ni récemment am na tiis bu dal ci kaw artistes yi, muy ki nga xamante ni mooy Ndiawar Diagne mi joué woon série boobu la di Xaaliso, nekk Moussa Seck di un grand comédien foofu la ca Thiès. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla na ko Yàlla génne fi mu ne, Yàlla na ko caabi féete kanam. Ndax donc tiis boobu ñëw dal ci kaw artistes yi, defe naa Moussa Seck xamante ngeen.
Waaw, Moussa nag xam naa ko. Ndax bi ma nekkee xale dama ko doon seetaan. Mu nekk comédien bu mën li muy def. Parce que waa Thiès yi sunu borom dafa dogal ni ñoom aar dafa dee ci seen xol yi. Dañoo mën li ñuy def. Parce que bu ñu lay wax nii y avait Moussa Seck, Serigne Ngagne ak Cheikh Seck, Nguri, beneen tonton bi fàtte naa.
Cheikh Seck.
Waaw, non, yaa Cheikh Seck, Cheikh Seck, Nguri, Moussa.
Njambe.
Njambe Sène.
Njambe Sène, waaye.
Ak Pafal. Ñooñu ay ndaanaan lañu. Man premièrement dama leen di ñaanal ñu gudd fan, dama leen di ñaanal ñu wér. Ñun bu ñu ñemee ñoom ñoo xàlli yoon. Ndax théâtre dafa am fu mu nekkoon, dafa nekkoon Ndar benn jamono. Jamono jooju y avait Golbert Diagne ak Mansour Seck suma jumul.
Mansour, waay.
Waaw, Alaaji Mansour bi Golbert doon àndal. Ñoom Marie Madeleine. Ñoom Ñoom Nene Komé genre.
Nene Komé.
Théâtre bi ñoom ndartee ko. Xam nga. Après Ndakaaru jël ko. Muy waa Daaray Kocc.
Waaye ñu ngi leen di nuyu bu baax, maa ngi nuyu sama yaay Ndeye Mour.
Ndeysaan, mu fay nuyuwaal suma papa Lamine Ndiaye. Waaw, moom it ku baax la, sama xarit la.
Jërëjëf.
Ñu quelque temps Thiès tee ko. Thiès mu téye flambeau bi ba léegi wàccul.
Déedéet.
Di ci nuyu Bella Sène bu baax a baax, sama jigéen moom itam.
Bella Kooku sama jigéen la.
Waaw, Bella Sène nit ku baax.
Sama jigéen.
Non, Bella sama jigéen la, nit ku baax, sama sœur.
Sama jigéen la, waaw. Nee na ma: Père Mbaye, ñëwul ñu def émission 2STV.
Dëgg la.
Xeex loolu pour ñu def émission.
Nit ku baax la, maa ngi koy ziar bu baax, Bella Sène.
Vraiment. Waa Thiès daal, chapeau. Art bi ni ngeen ko téewee lu baax la. Ñu bari bu ñu bëggee théâtre, man mii ci laa bokk. Yéen la. Vraiment jërëjëf. Da nga dugg nag ci Moussa Seck. Muy ndaanaan. Ndaanaan buñ dul nattaale fenn ci réew mi. Avant muy génn Sénégal di dem bitim réew, dafa toj réew mi ci wàllu théâtre.
Tout à fait.
Ba pare neex saf xorom, mu dem ñëwaat, retouram mu marqué ko ci xaalisoo. Waaw, ma toog rek comme ni nga ko waxee rek laa ko déggee ci presse bi, arrêté nañu ko parce que nangam nangam, affaire Covid xaw ma. Mais nattu ku ne lay dal. Man mii di wax ak yow, at yi ci gannaaw rek, sunu borom bu ci jàppul woon, man maa nga nu ngi siin man.
Lu xew, lu tax?
Ah oui, ah oui, parce que nattu nu ne lay ñëwee ci nit.
Mais lan moo xew?
Waaw, non, loolu wax naa ci, ah, mënuma ci delluwaat. Mais daal Moussa, jàppal ni sunu xol bi, voilà, yaa ngi ci état bi aussi, justice, procureur, ah, jàpp leen ci, waaw, ngeen libéré Moussa mu ñibbi këram, parce que kilifa la te dara la ci réew mi nag, liggéey na fi. Gis nga saway, foog ñu am respect ci comédiens yi. Comédiens yi, foog ñu am respect ci ñoom. Wallahi azim, foog ñu am respect ci ñoom. Nañu leen taxawu, nañu leen jàppale.
Da nga gis ni Dañ leen a xaw a délaissé.
Non, mais xam nga mënoo gis Moussa Seck ñëw di toj réew mi. Xaalisoo ku ko seetaan, Moussa Seck moo tax nga seetaan ko. C'est bien, c'est très bien. Loolu defe naa ne réew mi yëpp di ko waxtaanee. Ñu bëgg ko, ñu jël ko noonu, d'accord, wàllu yoon la. Peut-être maîtriser wu ma dossier bi. Mais nañ comprendre. Xaw ma ndax dégg nga ma. Waaw, nañ comprendre ci image bi mu am. Lu ñu mën a régler la, ñu bàyyi ko mu ñibbi këram, jeex na. Pour man.
Mais yéen comédiens itam, est-ce que soudé wu ngeen? Parce que tey da ngay gis ni bu dara dalee, par exemple fecckat bi wala woykat bi, ñoom ñëpp dañuy jógandoo, mankandoo def dara. Mais comédien, est-ce que yéen soudé wu ngeen, am ngeen association boo xamante ne tey bu dara dalee kenn, dina am ñu ko mën a taxaw génn wane ni lii naqari nañu?
Waaw, xam nga tey laaj nga ma ci Moussa. Mënoon naa noppi. Boobaa da ngay xam ni am na problème. Mais lu dal comédien ci lu baax dal na ñëpp. Diop Fall, maa ngi koy nuyu. Bi ko sunu borom tegee natt mu feebar, bi ko première dame jàppale, Marème Faye Sall, bokk naa ci ñi njëkk a génn wax ko. Ñun loolu la ñu soxla. Nañu jàppale comédien yi, nañ leen dimbali quoi, nañ leen dimbali.
Mais amoo leen association?
Waaw, bien sûr, association yi du fi jeex, loolu du problème, du fi jeex. Mais ñun dañu yaru, ñun dañu yaru. Ñun mënuñu wax ni dañuy yee nit ñi, mënuñu wax ni dañuy éduquer nit ñi, mënuñu wax ni ñi ngi sensibiliser nit ñi ba pare di def naka sulu noonu. Wallaahi, ñun ñoo ëpp ci réew mi. Tey bu ñu coronné woon rek jóg pour yëngal réew mi, sawaay boobaa nga xam ni comédiens yi, sawaay ñi kenn mënu leen tee. Mais dañ ñu yar. Xaw ma ndax dégg nga ma, dañu am éducation, dañ ñu yar. Ñun duñu saaga, duñu wax lu ñaaw. Kon bu ñu amee nit ñu mel noonu, nañ leen encadré, dimbali leen. Loolu rek laa ci mën a wax.
D'accord, am na solo. Alors Père Baye, dañu koy bàyyi mu tàggatoo, ah, wax ay projet mi nga xamante ni moom lay waajal xëy na ci at bu bees bi ñu ne. Bu dee tamit am na ay production yu muy waajal. Ku ne xam ne dañoo nekk ci julli mu xat, waa baalonte ak yeeg yu demee noonu, mais mu am amabilité ak oyofte accordé ñu li nga xamante ni mooy interview bi. Ma ko ciy jaajëfal bu baax a baax. Lan mooy projet yi ak lan ngay waajal pour say fans ñi lay seetaan? Da nga bëri soppe nag, Père, macha Allah.
Waaye maa leen di béggee. Waaw, man moom dama naan artiste su xale yi la. Parce que ndeysaan, tout récemment rek sama yenn kilifa yi dañ maa woo ne ma: lan moo tax géo ci belle famille? Suñu doom yi daal, chaque jour ñu ne tonton père dina génn dina.
Man de gis naa ci benn sànq sax xale yi niñ la toppee.
Ma ni ko xale yi dañoo baax. Waaye nañu ñaan rek. Waaw, incha Allah. Kon xale yi maa ngi leen di béggee, xale yëpp yi nekk Sénégal ak yi nekk bitim réew, parce que man xale yi mënuma leen fay. Loolu bokk na ci li tax may gën a soigner sama image. Parce que xale dafay capter. Xale bu la xasee bëgg rek, bëgg na la. Te li gën a neex mooy fan sa xale, da ngay màggaale ak moom.
Looy gën a jëm mag, kooku di gën a màgg, di la gën a bëgg. Kon xale yi, yéen, Yàlla ngeen gudd fan, Yàlla ngeen wér vraiment. Voilà, projet yi nag bari na. Voilà, parce que war nañuy demaat bitim réew, yeggaliwaat liggéey bi foofu.
Kon père, temps am nga xaalis?
Déedéet, amaguma xaalis.
Ah, temps am nga xaalis. Macha Allah, dem ak ñëw.
Waaye dem ak ñëw.
Dem ak ñëw, art bi mu ngi fay de. Bu njëkk ba art bi dégg naa ay 20 000 ak mais léegi dafa mel ni ay millions ngeen ciy fayee ko. Temps yi macha Allah.
Gis nga producteurs yi. Ñi ngi am ci artistes yi ay millions yu bari. Producteurs yaa ngi tabax ay kër, ñi ngi jënd ay oto, ñi ngi tukki di ñëw. Te artistes yi fii yu bari ñoo tax ñu am loolu. Te artistes bi boobu mënul tukki, mënul am oto, mënul am kër. Lan moo ko waral? Nañu xoolaat affaire yi, c'est important. Tukki nag, bu dee loo nga wax mooy xaalis, tukki jommul artiste. Artiste tukki dafa bokk ci moom. Voyage yi dem ñëw daa bokk ci artiste. Xaw ma ndax comprendre.
Bu baax.
Voyage yi dem ñëw dafa bokk ci artiste. Man dama mës a rêvé benn affaire, mooy bis bu ma Yàlla dimbalee, dama bëgg a lëkkaloog tubaab yi di liggéey ak ñoom. Man loolu laa mës a rêvé bi may nekk xale ba nii. Xaw ma ndax comprendre. Voilà, te Voilà, c'est ça.
Bëgg nekk ñoom en collaboration quoi.
Ñu ñaan Yàlla loolu sotti.
Amiin yaa rabbi.
Cat bañ ñu topp ci loolu. Voilà, bu loolu weesoo aussi tamit. Voilà, man maa ngi lay sant yow.
Waaw, sama waa ji, jërëjëf.
Maa ngi lay gërëm.
Yow ñoo far.
Sama xarit nga. Ñu bokk koo xam ne mënuñu ko séddoo.
Waaw, muy Pape Sylla.
Muy Pape Sylla, borom sant Yàlla Couture.
Waaw, moo ma sañseel tey.
Xam naa ni li nga def nii moom la.
Waaw, moo ma sañseel tey.
Man nag dama ko bàyyi ndax mun non, dama am yeneen téer yu bees.
Non.
Dëgg Yàlla.
Mais Pape Sylla moo leen mën nag.
Waaw.
Gisoo lim def, xam naa ni après foo kii jël ma, papa jël ma, li Pape Sylla def dafa garaaw.
Kooku suma xarit la.
Dëgg la.
Suma frère la. Taalibe Sëriñ Babacar Sy bi. Borom ñaari galon yi. Chéri Anta ak Miss. Pape Sylla international. Ñaw rek lay def. Loolu Yàlla sunu borom daf may Ba pare mu bëgg ma lool.
ko da koy exporté, di koy bay Canada.
Su may dem France, lu ne lay def, wallahi lazim. Ku ne lay woo: "Père Mbaye day ñëw France, Père Mbaye day ñëw France, Père Mbaye mi ngi foofu, woo leen ko, teral leen ko." Pape, yaa baax, jërëjëf sama xarit bi. Waaw, yow Yàlla sàmm la.
Waaw.
Ngay def liggéey bu am solo.
Jërëjëf.
Li ma neex ci yow mooy gars yi nañ ay seex lañu. Mais yaa ma daax.
Déedéet.
Beneen bi mooy ba gars yi xam ni sama am wàlliwu la. Moo ñaanal président Diomaye bu mu toog ci palais bi. Loolu dafa leer na la gars yi seet si. Voilà, kontaan naa ci yow.
Merci beaucoup.
Waaw, di la ñaanal tamit émission bi ngay def, mu bokk ci émission yi gën a mag ci réew mi.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Bu dee nag wax nañ fi loo xamante ni que day déranger, nañu ma baal rek te xam damaa gëj a génn ci écran yi, minutuma yi, minutuma yi, xam nga.
Waaw,
moo damay bañ def ay erreur. Waaw, sama copain la, yàgg na ma topp nañ def émission bi.
Bilaay, bilaay.
Kon tey bu lii amee daal, Yàlla na ci waaw succès topp ak dégg ak xam nga déglu.
Jërëjëf.
May remercier bu baax suma beau frère Lamine. Xam nga vraiment di nuyu soxnaam Mati, di nuyu ay doomam. Ah, c'est mon frère, c'est mon ami.
Ñu koy jaajëfal baax.
Voilà, sama caat moom laa ko tuddee.
Dëgg la.
Vraiment muy ku baax a baax a baax. Lu ma bëgg rek moo ci gaaw quoi.
Ndeysaan.
Jërëjëf, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Artistes comédiens yi, waaw, vive le théâtre sax laay wax, vive le théâtre, parce que vous êtes brave, ay vous êtes brave. Ay ndaanaan ngeen. Réew mi su defaroo 100 %, 75 % yi comédiens yi la. Yéen a ngi yeete, yéen a ngi dégle, yéen a ngi formé, yéen a ngi bégal gaa yi. Yéen a ngi bégal askan bi, yéen a baax comédiens yi. Yéen a baax. Kon na leen ñëpp teg loxo, na leen ñëpp jàppale, na leen ñëpp jàppale. Loolu mooy yoon, parce que fii nit du xëy te seetaanul théâtre, nit du xëy te seetaanul théâtre. Tey théâtre bi gën a marqué sénégalais yi mooy Xaalisoo. Ñu jël sunu xarit, sunu doyen, sunu kilifa, xaw ma lu xew nag, xaw ma lu xew, ñu yóbbu ko ci nungu sin bi. Jommul kenn nag, ndaanaan bu nee ngi foofu. Foofu nag ku fa dugg boo génnee da ngay defaru. Kon ñi ngi ñaan justice nga dimbali ñu, waaw, génneel ñu sunu kilifa gi, wala ngeen teel a xool ay dossier am, ngeen génnee ko mu delluwaat ci njabootam. Voilà, maa ngi remercier ñëpp.
Jërëjëf.
Maa ngi sant ñëpp, jërëjëf vraiment.
Merci beaucoup.
Dakar.
Feeling Dakar.
Feeling Dakar, jërëjëf, merci beaucoup, merci.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Jërëjëf Père Mbaye, ñu ngi lay jaajëfal ñun itam, di kontaan bu baax a baax ci sa disponibilité. Man yàgg naa laa sonal te ku ne xam na ni écran yi moom daanaka liñ ciy génn bëriwul, dañ lay woo ba sonn, mais da ngay raar ci interview yi. Maa ngi lay jaajëfal ci li nga ma nangulee interview bi.
Di la ñaanal yow itam jàmm ju bëree bëri, ndax nit ku baax nga, nit ku oyof nga. Ah, sama cheikh, comme ni ñu koy waxee, nee nañ maa moom dañuy nuroo, mais moom moo ma dàq te moom ma buzz, moo ma gën a nekk ndaanaan. Ah, donc yàlla na sa jàmm yàgg, Yàlla yàggal sa taxawaay. Ah, bàyyi la ak soxna yeeg njaboot gi bu baax a baax. Di jaajëfal Lamine mi nga xamante ni moo ñu fi dalal, defal ñu un accueil spécial. Ah, teraanga yi dara jeexul, ñu ñëw tak muy indi teraanga yu bëri. Donc Lamine, yow itam merci beaucoup, jërëjëf. Di nuyu sa soxna, di nuyu internaute Feeling Dakar yi nga xamante ñoo ñuy suivre. Mais Pape Sylla, du ma ko fàtte benn yoon, borom Rimbax Sylla, taalibe sëñ Babacar Sy, moo jaar ci tissu bi, waaye itam moo jaar ci ñaw bi. Donc Pape Sylla, merci beaucoup, ndaanaan bu mag bi, yàlla na sa jàmm yàgg.
Lamine.
Waaw.
Boucher la.
Lamine Boucher la. Kon wàllum Moo tax kay michu yi dara jeexul.
bu mag bi, xoolal. Xoolal Médina Rue 5.
Waaw, rue 5.
Médina Rue 5.
Waaw.
Moo koy toj.
Très bien.
Xam nga yow, xam nga yaay toj Feeling Dakar.
Waaw.
Mais Lamine mooy toj Rue 5.
Médina rue 5 Boucher.
Boo fa taxaw ne Lamine Fall.
Waaw.
Ñoo la yegg si nga.
Kon yéen itam dem leen rue 5 Médina. Boucher Lamine Fall bu ngeen ko, parce que ñun liñ fi gis rek doy nañu, mënuñ koo wane ci caméra bi, waaye garaaw na, macha Allah.
Maa la wax
Jërëjëf. Donc Pape Sylla laay nuyu, di la jaajëfal bu baax a baax, borom Rimbax Sylla, merci beaucoup, sama jàmbaar ji nga xamante ne saa su ne bu ma ci génnee moo ci gën, bu ma sañsee moo ci gën. Donc Pape Sylla, encore une fois, borom ciseau d'or, jërëjëf, mu ngi foofu la ca Géejawaay, en face Roi Baudouin. Di jaajëfal maman Ami Ndiaye, maman Aw Mbuub, Ndoura Sène, ah, toute la MIFA Feeling Dakar family, jaa ngeen jëfati. Jox leen dig daje très prochainement fii ci la première chaîne people et politique du Sénégal. D'ici là, portez-vous bien, cultivez la joie pour une paix éternelle. Papa Mbaye laa àndaloon, waaye du ma fàtte nag Ndey la grande voyante ca Parcelles, Ngone Diaba, ah, maman Aïssatou Penda Diop, sama yaay yu baax yooyu, maa ngi leen di béggee, di leen ziar bu baax a baax. Très prochainement ci la première chaîne people et politique du Sénégal. D'ici là, portez-vous bien, cultivez la joie pour une paix éternelle. Fi amanillah, jaa ngeen jëfati.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.